Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci dëkk bu set bu tedd bi di dëkku Xaadimu Rasuul Sëñ Touba. Di jiital ci nuyoo bi Sëñ Cheikh Muntaxa Mbakke, di ñaan mu yàgg fi te wér. Tey nag bés bi dafa nekk bés bu am solo, ndax Sëñ Cheikh Bintou Fall moom mooy jébbal liggéey bu ko waajuram sasoon ci kër Sëñ Touba, mu koy jébbal Sëñ Cheikh Muntaxa. Liggéey bi nag Sëñ Cheikh Mati Lay, yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem, moo ko tegoon ci loxo waajuram, moom it mu taxaw ci waajuram bi mu ci demee ba sori, teg ko ci loxo Sëñ Cheikh Bintou Fall, moom it mu def ci lim ci def ba ñu toll fi ñu toll. Donc mbégte lañ ci am, ñu ànd ceeg moom nag comme ni ñu yàggee ànd ak moom ci lépp, bi dara doonul dara, ñu ànd ci lépp. Yàlla boole ñu, sëñ bi boole ñu, ñu bokk lu bare, mu taxaw ci taxawaay bu mot sëkk. Tey nag bu demee ba koy bay jébbale liggéey bi, dañuy sant ci li ñu ko fekkee, dañuy sant ci li mu yeggee ci jàmm. Ñuy ñaan rek liggéey bi yàlla na ko ay liggéey yeneen tegu ci koom ba ñëpp mun ci barkeelu. Kon nag mbégte boobu la ñu am tey. Man Boubacar Camara maa doon sànni kàddu googu rek, di feddali kóllëre bi ak sëñ Cheikh Bintou Fall, di bég lool ci ni ñu fekkee tey bés bi. Jërëjëf.